Jërë ngeen jëf Thier, ñu ngi lay nuyu di la ziar Ndiaye.
Ñu ngi delloo ziar, di delloo nuyoo bi, di ko delloo ñëpp, di ko delloo suñu mbokk yi ak suñu mbokk yi ne ci prison bi. Di nuyu gaa yëpp, mafia bi yëpp.
Tey ñu fekk leen Fass Benteñe, ngeen gunge seen xarit, seen soppe Ada Fass. Ma fekk leen tribunal, ngeen gunge ko ba ni mu yegsee. Tey bi mu génnee, laka ngeen yëg?
Waaw, loolu Yàlla rek la ak yonent bi ak Serigne Touba, ndax nit ki tamit loo mënta gis rek, maanaam koo mënta gis si àdduna rek day am jaaruwaay. Booy bi mën naa nekk tamit lii jaaruwaayam la, kenn mënu ci dara. Aada boo ko xamul rek nga koy gisé, mais boo ko jegee nga xam ni kii nitu kersa la, lu muy def nii sax du moom. Leen rek laay ñaan gaay yi, nañ ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér, ndax booy bi jàmbaar la quoi.
Ah, mais tey polémique bi bari na ci ay problème mu ay boîte. Tey yéen ñi nga xamante ni yéen a ko jege, gars yi jàpp nañ ni yéen du ngeen ko wax dëgg, te yéen yéenay nekk ak moom. Est-ce que yéen a di def seen wareef chaque jour?
Loolu moom mooy géej gi am na ndox, ndax Aada booy duñ ko neexal, booy duñ ko raay raayal, gars dañ koy wax dëgg de. Gars dañuy wax ak moom, mais daa fekk ne nit tamit, nit ku ne nit nga mën a doon. Duñ la topp ba sa biir néeg, duñ la topp tamit ba nga yëg ci sa kaw lal di tëdd nelaw, ñu bëgg a tëdd ak nelaw ak yow sa biir néeg, sa néegu soxna. Ñun nag dañ lay gunge, wax ak yow, jàppale la. Boo demee nag ba guddi jot, am na loo xamante ne yow boo koy def ñun duñ ko yëg. Baye Fall yi tamit duñ ko yëg.
Ban message nga koy lancé? Waxtu bi dafa ñoo xoj vendredi bi, ban message nga koy lancé?
Waaw, message bu ma koy lancé lenn la, ne ko mu toog goxam, entraîné, nekk si lu mu war a nekk, fonk ay nitam, topp ay mbokkam, am loo xamante ne moo ko moom te da ko war a téye, incha Allahu rabbi, ci barke Seydina Ousmane. Loolu noonu moom moo ko fa am, moom Aada. Aada man damay wax ak moom may dégg, mais musul siggi jàkkaarloog man. Respecté na ma, ku jox nit cër la. Luñ koy conseillé muy lenn, mu jàpp gaay yi. Biñ ko jàppee ba léegi gaay yi lekkuñu naanuñu. Man depuis sa 4 heures du matin ba léegi maa ngi xoole, ma yeewu ndekki sax jaarugu ma ci gaay yëpp noonu.
Am na solo.
Ñu taxawu ko naaj ba Yàlla suñu borom def jàmm. Kon liggéeyu ndeyam tamit ci la, mais na gën a góorgóorlu. Xam ne ndaw la quoi.
Am na solo. Ñu ñëwaat ci kii nga xamante ne mooy xarit ci ba tey ci Ada Fass. Ñoom ñëpp si suba ba léegi ñu ngi foofu nga xamante ne moo di tribunal, gunge seen xarit, seen soppe, seen am di jàmm.
Waaw, ñu ngi siyaar di bëggee ñëpp, di wax ne onze billah bismillah ina woon Yàlla barke borom Tuuba. Waaw, affaire yi mënut a ñàkk si ñun, ndax nit deret dafa fort. Ñun Fass la ñuy représenté, ñun dawuñu leneen. Buñ déggee lu ne ak luñ mënti dégg, ñun dinañ xam ne ñun la. Mais li ci des, ki nga xamante ni ñun moom lañ nekkal, Yàlla def ko suñu biir, mënuñu koo weddi, mënuñu ko dindi si ñun. Moom moo ñuy jàppale, dimbale ñu ba lépp loo xamante ni nit ñaa ngi koy ŋawte ŋawtee ci biti. Bii nii nekk dernier boo xamante nii dootuñu dégg Aada ci problème mu leneen. Problème bu ñuy waxaat, xam nga lan la war a doon? Aada dem na làmb ja, def na fa lu fa kenn musta def, daan na mbër bi jël bu leer. Ñun loolu la ñuy ñaan si moom. Mais amul leneen loo xamante ni nii dinañ ko jël di ko teg ci kaw nit ñi wala ñu koy teg ci kaw keneen. Xarit nag xarit la, ànd ànd la, mais moom moo ñuy jàppale, jàppale boppam. Metti na lool. Waaw, metti na lool. Gars yi nii ay saamale nii, ay ceer nii. War na borom Tuubaa, dañoo sonn. Amaana ñun ñii sax, ñun ñu war ñun ay mbër lañ comme moom, mais dañuy dégg lu ne. Man Fass Mbao laa nekk, fa laa dëkk, école de les Tigres laa ne, mais man ak moom dañuy déggoo wel-wel. Damay toog ay nit naan ma seen mbër bi del wax ak moom, man leen bàyyi leen ko. Ku ci nekk am na ci loo munti nekk, ci lu munti doon. Mais ñun yooyu ñuy dégg, moom dégg ko. Bu ko déggee nii, ah, TikTok sax amu ko, day capté ci yëfu jàmbur di ko dugal STM. Kon xam nga ni kooku kon tey am na loo xam muñu Yàlla la. Ku ko xamul nag xamoo ko, mooy li Thier wax léegi léegi. Mais nan ñaan Yàlla li nekk dernier loo xamante ni Ada Fass problème la ñuy wax ci moom. Ñun Fass lañ am, Fass la ñuy représenté. Képp koo xamante nii nag yaa ngi ko doon ñaanal Yàlla dimbali ko génnee ko, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ne sa ñaan yegsi na. Képp koo xamante ni noonu sax amul, mais jéppi day am. Noonu amul, mais jéppi day am. Boo dégloo chroniqueur yi ku ciy wax sax, man mun naa leen a balaame ñoom chroniqueur yi. Bu nekkee ci làmb ak lu làmb lañ ne, nit bu nekkee ci dara, avocat yi dañuy seetaan, procureur dañuy seetaan, juge dañuy seetaan. Bu nekkee ci dara, da nga war a mun a bàyyi ba nit ki génn, li ngay wax nga wax ko. Mais doo toog télé wala nga toog taal sa média mu neex nga naan Ada Fass dafa dëgër bopp, lii bettu ma woon, lii laa.
Loolu dafa mën a ñàkk. Dañoo war a defar, ñun waruñu yàq. Nañ wax wax ju rafet. Bu affaire yi demee ba génn, ku toog boo waxee lu la saf, boobu béy wéy na mbuus, boobu génn na ci loxo yoon. Mais tey nga wax loo xamante nii yoon après day toog di ko seetaan ne kii kon dafa yeb waa askan bi wala dafa yeb ay dëkkandoom. Aada yabuñu, natt suñu borom day am ci jaam. Natt bi nii mu amee nag, Yàlla na fi yam. Mu xam li ko war.
Ñu continuer, Samboulin jël ko moom it di am di jàmm, xarit ak soppe ci Ada Fass. Samboulin, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey mbégte la bi Ada génnee.
Waaw, ñu leen fay bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax, ju si Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa wér.
Tey Ada bi ñu ko génnee, yéen ñi nga xamante ni yéen a ko doon gunge tey tribunal bi mu génnee, lakk ngeen yëg tey?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Gerte mooy àdduna, mooy la wax rek, ku nekk sa jaar-jaar. Ñun xamuñu ëllëg lu ñuy dal, xam nga. Te nit boo koy yéene, yéene ko jàmm quoi. Waaw, amaa dañuy sant Yàlla bu baax ba xam nga xëy na li dessin am la woon di fi mu war a jaar, mais bu toogee dëgg-dëgg ay nitam doo non dootul delluwaat si.
Samboulin, polémique bi bari na ci yéen ñi nga xamante ni yéen dëkk ak Ada, naan Ada ñenn ñi duñ ko wax dëgg. Foo gis message yi ak commentaire yi, loolu ngay dégg. Yéen ñi nga xamante ni yéen ay nekk ak moom, yéen a ngi waxtaan ak moom guddeeg bëccëg.
Waaw, nice. Ada, gars yi am na ay nit, am na staff, am na lépp. Mooy li ma la wax rek, dafa am loo xam ne moo ko këfoon. Dañuy ñaan Yàlla bañ si dellu rek. Ndax xam nga toppoon na bakkanam trop, toppoon na bakkanam trop trop trop. Gars yi ñu ngi koy wax dëgg bu baax a baax, mais xam nga koo dul fanaanal, bokkoo moom lal, bokkoo moom kër, guddi xamoo si li mu ne, doo xam fu mu jëm tamit. Doo dem di ko forcer naan kaan kay tëdd sama néeg, parce que am mu ngeex jabaram, mu ngeex doomam, loolu la rek.
Ada mi ngi leen di dégg. Est-ce que yéen a ngi insister si moom mu bàyyi xel si ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg? Gis nga bi mu nekkee ci problème, ñenn ñi ñu bari lekkuñu, naanuñu.
Waaw, tey mooy li ma wax rek. Tey amaana tey bi mu amee problème, ñi fa ñëw matuñu 10. Gars yi ñun nga doon gis, ñun ñi nga xam ne sax gëj nañ déggante moom ay 2 mois, 3 mois déggante ñoom moom, mais bu amee problème ñun ñoo yegg si. Am ñoo xam ne ay supporters stade lañ, am ñoo xam ay xam nga, am ñoo xam say nit lañ, ñun ay nitam lañ, muy ak keneen ak keneen, beneen lutteur bi fi nekk. Bu mu amee problème dañuy ñëw taxaw. Bu jeexee nag après moom bu toppee bànneexam ba kenam non, après loolu moom la. Mais ñun dañu nii lañ taxawaay bi lañu am si live bi.
Tey boo ko doon conseillé, loo koy wax?
Waaw, mu gën a xam mooy li ma wax rek. Ada dafa am lu ne si moom, mu ngi si kanamam. Xaalisu làmb moo ne si kanamam. Moom lay neex mu jël ko, moom lay neex mu dellu ginnaaw. Kon na respecté entraînement am, dem jël lu mu moom, tabax ay këram, teral yaayam, xam nga, ak ñi si waaw ñi si xaj ñëpp. Loolu kese la. Ndax gaynde fii kenn du forcer kenn. Fii ku nekk am na si looy liggéey, si looy jàpp. Ñun nag dañuy ñëw taxawaayu, xam nga, xarit ak doom ndey. Ndax léegi wax ji dootul bëri ay dem jàpp fële jàpp fi, déedéet. Nit yaa nekk sa magu bopp. Amaana moom bu si nekkee woon, ñun bu ñu daan ànd ak moom, fekk nañ ko ba buwaat coow ak moom, ne ko fii doo fi dugg, indi ngan di bruit. Mais tey bu ñu demee ba reculer, muy ànd ak ñeneen, ñooñu nag di ko topp naa nga kañ dem soirée bi, kañ dem fee, kañ dem fii. Man ñooñu laay gën a blâmer. Te ñooñu ñooy taxaw fii naan non, Ada ñu rek la ñuy topp, lii wax lii amul sens. Mbër da nga koy wax dëgg, mu dem entraîner. Loolu ay moroom ñoo nekk si làmbam, ay nawleem ak ay xam nga booy nekk fii yëpp, alentour bi yëpp. Yàlla li mu la may mayu ko kenn. Moom amaana li mu am fii nii Ndakaaru ëppul booy doole, daa ku leen bëre, mais suñu borom mooy maye. Yow lay neex nag nga xoolal na respecté ko, soit mu jël ko jox ko keneen. Làmb yi daf si am cër, dafa war a teral yaayam, papam, xam nga, ak fameem ñëpp. Affaire bi loolu la. Man loolu laa koy ñaax, mu entraîné. Am na ñu war a àndal dem entraînement, bu fa paree bu jógee mu dem dallu, toog si jabaram.
Jërëjëf.
Loolu kese la. Naa est-ce que.